Wassalaatu wassalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursaliin sayyidina Muhammadin wa ala aalihi ajma'iin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki réew mi, ñoo ngi leen di nuyu. Kàddu yi ñu yëkkati, ñi ngi ko teg ci ndigalul Sëriñ Abdul Fattah mi sëriñ bi jox kàddoom. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, ndax ba muy woote dane woon bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Te seetlu na 2 ba 3 fan yii ba ci suba, dégg na ana waa dëkk sangam bu nekk. Kon mel na ni woote bi nit ñi wuy si woon nañ ko ci, ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaanal mbooleem fu waay jóge woon buy dellu mu dellu ci jàmm te fekk fa jàmm. Di ñaanit bis bi Yàlla bu mu doon suñ mujj daje, ñu daje ko fi ay ati at. Di sant bu baax nag a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko teg ci loxol a Cheikh Mouhamadul Bachir mii nga xam ne moo ko fi nekkal, di ko xamal ne kero ba Cheikh Sidil Muxtaar delloo mu ànd ak njaboot gi fekk ko fam ko fekk, nee na lam ko waxoon mu ngi koy gën di feddli saa su ne muy nekk ci peggam di déglu ay ndigalam. Di ko ndokkeel bu baaxit ci liggéey bu am solo bii nga xam ne sotti sotti te la fan yu ñëw ci ginnaaw la. Nee na mi ngi koy xamalaat ne dana ko fas yéene ànd ak moom, fu mu ko fa joxañ rek dana fa jëm. Mi ngi koy seral mbooloo mi yépp. Di dénk nag ñi nga xam ne dañu ko jox ab sañ-sañ ci seen bopp. Jébbulu weesuwul joxe ab sañ-sañ ci sa bopp. Ki nga jox ab sañ-sañ ci sa bopp, bu du jébbulu it nit dana ko def. Am na ci hôpitaux yi, nit dana ñëw ci hôpital, nettali moo ko kenn, kum xamut garayam xamut fàllayam, ne ko ne ma sëriñ bi dindil mbubb mi, ma dindi ko. Mu ne ma defeenul, ma defeenu. Mu ne ma saqatal, ma saqat, wala mu ne ma jaaxaanal, ma jaaxaan. Te loolu kenn nit ku ñuul nangulu ko keneen. Kon nit dana dem hôpital jébbale boppam. Ñi nga xam ne dañoo ñëw jébbal ko seen bopp, jox ko ab sañ-sañ ci seen bopp, dafa am lu ko war seen digganteeg ñoom. Ndax koo xam ne boo ko wooyee mu dikk, feeg newoo ko dellu du dem. Soo ne ko demal du dikkaat mukk te newoo ko dikkal, jaanam wàcc na. Moom nag li ko war digganteem ak moom mooy ku ñëw ci bis bu ni mel, ñu bañ ko ko jàppee xumbute kese kese. Koo bëgg a gis gis ko, foo bëgg a dem dem fa ci jàmm rekk. Waaye day jël benn xadis bu gàtt boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon dénk. Nañ ma jégal ci baatu gàtt gi, ndax ka ñëwoon ci Sëñ Blaat ne ko dañoo bëgg nga wutal ñu turu xasida ci turu daayira ci xasida yi. Sëñ Blaat ne ma seet ma seet, mu ne ko wutal nu nag ci tur yu mag yi, xasida yu mag yi. Sëñ Blaat ne ko demal wutal, demal jël yit ma gu ndaw ba ma xàmmee leen. Maa ngi jégalu gàtt gi. Seydina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abbas moom yi firndeel na baat bi may wax léegi ci jox nit ab sañ-sañ ci sa bopp, jox ko cër ba nga ko war a jox. Nee nañ ko yàgg yonent bi ku mag te moo way jur yonent bi ñoo bokk. Mu ne leen moo ma mag fuuf, waaye nag maa ko jëkk a ñëw. Moo ma mag fuuf waaye maa ko jëkk a ñëw nag. Abdullah ibn Abbas moom radiyallahu anhuma nee na yonent bi doon na dénk waaye mu fekke ko. Mu ne ko juróom a ngi nii yoo xam ne yaa ngi ànd ak moom ci sa dund, mu jàkkaarloog juróom, na nga fexe ba juróom yu jëkk yi Bu la ca juróom yi mujj ya fekk. Kooku ne ko ban ak ban? Mu ne ko jamono yi ngay doon ndaw, xamal ne ak ndaw màggata nga koy dàq, dana ko jot. Na nga fexe ba loo war def ci sa ndaw nga def ko balaa màggata dikk ngay rëccu. Newoon na ko it wér goo gis wér nga koy dàq te dana ko jàpp. Saa boo amee wér, jaamoo ko Yàlla balaa wéradee dikk, ndax am na ñoo seenu wéradi, wéradi yaram la, ak am ñoo xam ne wéradi xol la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ne ko it koo gis mu yor lu ne gàññ, ñàkk ba ne tucc, mi ngi koy dàq, dana ko jot. Loola dana dem bàyyi ko fa wala mu dem bàyyi fa loola. Kon jamono bi nga ko yoree, gaawal def ci li nga ci war a def bala moo tàggu yow wala muy tàggu yow. Nee na ko jamono bi nga amee jotit, fexeel ba balaa ñàkk a jot a dikk, loo war a def nga def ko. Waaye ba ci mujj mooy yaa ngi dund, saa su nekk ñu nettali la diw bàyyi ko na fi. Am na kilifa gu baax goo xam ne saa bu ko mës a dégg danaan Yàlla nañ ko yàgg dégg. Feeg yaa ngi koy dégg, yaa ngi dund, waaye tuumaalal sa bopp ne yaa cee topp. Loo war def, def ko. Te kat gannaaw faatu, Sëñ Tuubaa nee na réccu kese la. Bind na ci Masaalikul Jinaan ne ñi faatu ñépp, soo leen woowoon tey téléphone, xam naa numéro bu gudd la war a doon wala bu gàtt lool, lu ngeen bëgg, duñ la wax gis kii wala kaa. Lañ lay wax mooy dellu si waat àdduna lu mu néew néew bañ mën fay def lu baax, ndax xam nañ njariñu lu baax la may jariñ. Bis ba suñu Borom di wax naan fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al-yawma hadiid, dara umpatu leen. Kon nee na Yonent bee ko wax, kuy dund na nga gaaw balaa faatu dikk, ndax dund faatu nga koy dàq, dana ko jot. Inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko jottali ñi nga xam ne sañ na leen a digal, ñu jox ko sañ-sañ ci seen bopp, ñu yóbbaale ko fu ñu dem, ñu jottali ko fa. Ñi nga xam ne it joxuñ ko sañ-sañ ci seen bopp ba digleeg tere waa dox seen diggante it, ku soxla mën na koo jël. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Abdou Rafaay, tubarkàlla, ci wax ju am solo jooju nga xam ne indi na ko, mu am solo lool tubarkàlla. Yaakaar naa sëñ Moustapha, lii daw na yaram lool tubarkàlla, li nga xamante ni noonu la ko sëñ Abdou Rafaay li waxee. Waaye nag li ci ëpp solo mooy juróom yi nga xamante ni ku am ko ne juróom, am nga juróom yoo xamante ni juróom a ngi ñëwaat ci sa kanam, yoo xam ne dañoo jàkkaarloo juróom yooyu. Benn bi mooy ki nga xamante ni dafa man mën a di na nga xam ne mi ngi ci sa kanam, waaye ki am ñàkk mi ngi ñëw.